Yaa ngay démarré. Tribune yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar day, waaw, seen bakkan nañ ca xootu gerte de. Mar day tali, mar day tali. Ma ne la seen bakkan nañ ca xootu gerte ci diwaanu Ziguinchor, ca kaw la, ca Ndar géej, ca Thiès, ca Jolof. Am na ca ay communes yoo xam ne yu mel ne yu nekk ca Fuuta ak lu ko wër. Waaw, foofee mën naa bañ a am problème de. Ah waaw, waaye gis nga Jolof kële, dama Linguère, diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka, waaw, dama ne ña nga ca xeex bu mité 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 laa la wax. Ca diwaanu Thiès kële, Idrissa Seck moo dugal ay nitam. Gis nga waa APR, waaw, buñ ca taxulee rip, ah, danañu am kon problème foofee ca diwaanu Thiès moog Idrissa Seck ak waa këram. Demal ca diwaanu Kaolack gee, Mariama Sarr bilan ba ca boppam moo nar a yàqal jëkkëram ji la nga xam ne moom mooy Mohamed Ndiaye Rahma, moom la fa Macky Sall mujj teg. Waaw, ca diwaanu Ziguinchor, ma ne la pronostic yi, résultat yi, sondage yi la ñu wane mooy Benno Bokk Yaakaar moom ñàkk na. Ousmane Sonko da leen di gagné, Ablaye Baldé candidat la. Dama ne la Benoît Sambou ak Seydou Sané mënuñoo gagné ca Ziguinchor googe. Macky Sall ñàkk na Casamance ak lu ko wër laa la wax. Yéene kaa gi ne ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lé, Benno mës ta gagné Taxawu laa la wax. Macky Sall mës ta gagné Khalifa Sall, déedéet. Waaye gis nga bii yoon, ah, Khalifa Sall loi ci boppam moo ko xañ élection yi, waaye Khalifa Sall mu taxaw ci wetu candidat wu Yewwi Askan Wi di Barthélémy Dias. Ah, loolu ci la, loolu ci la day neex. Sur Quotidien dama ne la Benno Bokk Yaakaar seen bakkan nañ ca xottu gerte. La ko indi day mooy seen liste yi bari. Dama ne la seen liste yi bari. L'Observateur ne waaw, Macky Sall mi lé dafa jàkkaarloo ak ay nit yoo xam ne waa këram faale wuñ ko, kippe wuñ ko. Ah waaw, Mame Boye Diao ne dama ne sama candidature laa ne dama ko assumer te dama koy dëggal. Mary Teuw Niane, waaw, nee na ñi lenn soxaluñu lu dul askan wi rek, askan wi rek. Alpha Bayla Gueye nee na comme que ñoom Macky Sall def nañ lu leen neex, waaw, ma déposé sama candidature, c'est tout, ñëf. Mais yow Abdoulaye Baldé mi lé, lii muy def nii lan la? À quoi joue Baldé? Bët saalumuk réew mi, Casamance candidat la fa. Ca Ndar ga jële, Abdoulaye Baldé ma ngay jàppale Mansour Faye, waaye Aminata Angélique Manga bu APR, waaw, daa mer de, dem na jàppale ji Abdoulaye Baldé de. Rebelle yaa ngi nii daal di fipu, ku mel ni Mame Mbaye Niang, Mamour Diallo, Sidiki Kaba ak ñeneen ak ñeneen sax. Enquête yéene kaay ne gannaaw ba ñu déposé nag ñi nga xam ne la ñu investir ci local yi, waaw, kaay leen nag ñu xool résultat yi ana fan la toll. Mer la ca gaay yi àndal. Dama ne la Macky Sall ci boppam tàndam gi miti na génn xeetu miti goo xam ne doy na waar. Opposition bi moom tas na ba ni tasar. Lamine Ba, Parti démocratique sénégalais, waaw, nee na xam nga coalition yi boo toppee seen logique loolu day rey démocratie laa la wax. C'est-à-dire to Pastef nee na ginnaaw ba ñu defee investiture yi ba pare am nañu lu tolloo 100 ci ay kalaame recours. Libération yéene kaay ne ginnaaw nag ba ñu déposé kon liste ya day, waaw, dikk leen ñu xool nag fan la résultat yi toll ak ñi mer kay. Waaw, maître Abdoulaye Tall bu Pastef ak ñamoo àndal dañ leen a kale kon ca commune yu Mbour yële jàlluñu. Caajaay, Sandiara, coordonnateur Pastef ba dañu may daw ak cachet ya kay bu coalition bi, waaw, daal di dem na ca beneen liste. Eh way Samba, waa Pastef day nee nañu nañ leen niilal liste Yewwi Askan Wi ca Mermoz Sacré-Cœur. Mu waay moom maire Mermoz Sacré-Cœur googe Barthélémy Dias daa déposé rek ñu daal di koy convoqué dossier Ndiaga Diouf ba ca cour d'appel. Waaw, mandataire u Gëm sa bopp ba ca Mbour, jamono ji ñu war a déposé la ni may daw ak liste ya. Mu waay Mamadou Diop Decroix du bokk ca Mbacké. Wallu Sénégal faagaagal nañ leen ca Tambacounda ak ca Saraya. Ca diwaanu Pikine gële, coordonnateur départemental ba Gaynde Badiane, waaw, démissionné na, yekk gaay lu mel ni xamee dem ak beneen liste. Direct News, Bamba Fall day mooy mandataire u Gëm sa bopp ci ville de Dakar. Waaw, Bougane Gueye Dany expérience su Bamba Fall la bëgg a sukkandiku, waaye nag jàpp leen ne juróom-ñaari liste Gëm sa bopp laa la wax forclos ci Ndakaaru gi lée. Pastef tam lu tolloo 10 ci ay commune ca Matam forclos, benn ca Mbour ak ca Sandiara. Xam nga ay Pastef ak ay Gëm sa bopp lu tax lii dal leen? Amuñu expérience ci ni ñuy doxalee élection locale. Exclusive yéene kaay ne waa Médina day ñi ngi mel ni ku nekk àjjana. Ma ne la punkal yëpp Cheikh Ba Benno Bokk Yaakaar lañ àndal. Les grands électeurs, kaay ma limal leen. Du jàncee ko président amateur nee na Cheikh Ba personnalité bu mag la, ñu ràññee ko nag ci ay socialam ak dimbali askan wi lee. Oumou Sow, artiste présentatrice de télé, nee na Cheikh Ba Messi compétence am daal lañ sukkandiku. Adama Fall, responsable APR, nee na opposition bi dañoo war a jébalu balaa ñoo yegg ca élection yo. Cheikh gagné na. Gorgui Diop, délégué marché ti leen, nee na Cheikh Tidiane Ba Messi kenn mënta wujjeeg moom ca Médina. Aram Cissé, doomu Adja Aram Diène la, nee na man de d'accord naa à 1000 %, bootu nañ ci ginnaawam te laajuñu ko dara moom Cheikh Ba. Pape Jean Ndiaye, conseil municipal, nee na Médina ak sondage yëpp wane na ne affaire bi Messi la. Gris Bordeaux, écurie Fass, nee na man de teg naa sama candidature bi ci suuf, maa ngi ci Cheikh Ba Messi. Mamadou Sow, journaliste, waaw, nee na match ba jeex na ak Cheikh Ba rek dara du sedd Messi. Vox Populi ne gis nga dossier ba balu fetal ba ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, waaw, 10 atu yàlla ginnaaw génnaat na de. Barthélémy Dias ak candidature am bi la ak coowal Ndiaga Diouf. Waa lii moom tombé bi moom doy na waar di ay waxtu rek ginnaaw ba mu déposé candidature am bi la, coowal Ndiaga ñu sulliwaat ko ca kanamu cour d'appel ba. Le 10 novembre la Barthélémy Dias di wuyu ji laa la wax. Barth kay mi ngi ci bëttal bukki de. Bu ñu sukkandikoo ci avocat maître Cheikh Khoureychi Ba, ay jege ñaaleem dem day nee nañu kenn mënta xooxatal wala boog di jaatal Barthélémy Dias ak waa këram. Yéene kaay gi ne waa Yewwi Askan woowe tas na ca Grand Yoff laa la wax. Maar day taali na coalition Pastef ak Yëngu danañ présenté ñoom tamit nee nañu liste, parce que Pastef du ñu défendre mukk bilan ma Diop Diop ca Mermoz. Pastef, waaw, ñi ngi tuumal Barthélémy Dias Ne daa caxa-caxatee kon liste ya daal di koy changé. Waaye lii tombé la ci calendrier bi la wala manipulation? Yow salaamaaleykum déposé, maaleykum salaam Barthélémy Dias ñëwal wuy si tribunal. Eh waay Samba, Le Quotidien yéene kaay ne avocat am day nee na ma ngi ca bëttal bukki. Laas ne ñi ànd ak Barthélémy Dias day nee na nguuru Macky Sall ngeen nekk ci ginnaaw li lée pour Barth du bokk ci élection locale yi laa la wax. Seydi Gassama waaw nee na xam nga ko dul xalaat rek yaa fii nekk naan mbir mi dafa tombé. Ban tombé? Critique yéene kaay ne candidat yi nga xam ne ñooy xëccu mairie bu Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw gars yi daal ay xuusma ñàpp daal lañ fa gis. Mairie Dakar bi profil yi day xam naa ne lu yàlla xam doy na. Laas ne Ndar moom juróom-ñetti doomu aadama ñooy xëccoo mairie bu Saint-Louis laa la wax. Mansour Faye candidat la, Ahmed Fall Braya candidat la, Mayoro Faye candidat la, Abba Mbaye candidat la, Alioune Abadali Gueye candidat la, Mary Teuw Niane candidat la, Moussa Diop candidat la, professeur Abdoulaye Seye candidat la. Évidence Sénégal ne ville bu Thiès ak Thiès Est, waaw Abdoulaye Dieye siggi jot ak am fulla ak fayda, candidature mi de mi ngi ko téye ba léegi. Woo na nag waa Thiès ga ñu ñoo ànd ak moom. Yéene kaa gi ne Biram Faye ak Maysa Diouf, waaw bootu nañ ci ginnaaw Matar Ba. Critique yéene kaa ne Racine Sy mi nga xam ne jiital nañ ko ca Podor, waaw maître Moussa Diop day léegi ginnaaw mbandang. Ah waaw, exclusive yéene kaay ak évidence Fally Seck woo na ñëpp ñu booloo nekk benn ginnaaw nag bañ ko investir ca Ross Béthio. L'info yéene kaay ne local 23 janvier yi lée Gani Sakho yëkk na lu mel ni xamee atu politique bi. Gani Sakho nee na gis nga élection locale yi xam nga lan lay saf atu militaire, fexee ba nax noon bi la ray ko, te noon bi ka du kenn ku dul ki leen di sànni carte. Waaw, Gani Sakho ne Mame Boye Diao, Mame Mbaye Niang seen candidature yi ay door la ngir nguur gi la rek, muy ci Kolda, ci Ndakaaru Njaay ngir Diouf Sarr gagné. Bougane Gueye Dany nag ak Pape Diop ak Doudou Wade ñooñ tamit ay door ak ay xumbal, waaye xam nañ xel ne peese wuñu dara ci Ndakaaru Njaay jël Diop gii. Te bu mu leen bett nag ay ñoom Bougane ak ay Pape Diop ak ay Doudou Wade yi lée ñu xëy wanteer liñ jot a am. Yéen kaa gi ne Thierno Diagne ma nekkoon meeru Sindia, waaw nee na Macky Sall daal dafa sacrifier intérêt wu askan wi lée ndax ay mbirum calcul politique rek. Source aané traître di warkat yi nga xam ne ñoo nekk ca Pastef, waaw Ousmane Sonko dana leen yóbbu kon ca justice. Mais xoolal leen ma la xew ca Matam ak Jibril Ngom. Ginnaaw Matam, Médina Yoro Foulah, Abbas Fall bu Pastef, waaw nee nañ danañ def suñ kéemtalaay kàttan ngir justice bi def la ko ca war. Te loolee itam la ñu nemmeeku nag ca Nioro gële ak li ko wër, ca Alassane Tall, Saloum Diané ak Lour Escale. Yewwi Askan Wi dañoo forclos. 24 heures yéene kaa ne gouvernement bi day ma ngay déglu askan wa nag. Macky Sall kay fi mu nekk nii jàppatul ci dara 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 dara. Waaw mais ñi gën a bëri ci ministre mi ak cabinet bi la ñëpp ña nga ca wàllum élection locale ya laa la wax. Dossier yi di leen xaar ci seeni taabal. Wàllu njàng meeg njàngale meeg wàllu ndox maa ngi nii di jànkoonteeg ay jafe-jafe yu doy waar, parce que ñëpp dañoo jàpp ne politique daal mooy joxe xaalis. Libération yéene kaa ne xoolal ma usine Kër Momar Sarr 3 ma nga taxaw maar di taali ñàkkum ndox woo xam ni kay moo dal ci quartier yi Ndakaaru Njaay jël Jóob, Thiès, Kébémer, Grand Yoff fa nga nële mere waa seen o ba maar di taali. Malika ngi nii ci yaakaar gu tas fiir. Source aané résultat concours éducation Mariama Ba bu Gorée, waaw école publique bi day benn réussite dong la ñu am. École catholique bi 24, 24 réussite laa la wax. Te commencement bi 150 candidat la ñoo, 150 candidats. École catholique bi day ñooy gayndey, 25 yi jàll, 24 yëpp école catholique yi la ñu génn. Keneen ki fa génne kës néew dem ca école Mariama Ba, école élémentaire bu Louga 2, te ñooñ sax neuvième lañ jël. Jàngal nga ba jàngal nga ba jàngal ngay gëré, jàngal ngay gëré, lii lay jur. Waaye Macky Sall day ak lu mu wax ci njàng mi, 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 njàngale mi, te waxul ci pétrole bi ak i kon naan génnee ko, waxu fi dara, parce que suul gaz du ko teree xañ te troisième mandat.
Merci beaucoup Pape Alé Cissé, ba si kanam. Hadji Mansour, xanaa ma bàyyi la nga dem rek.
Liste Pastef yu bëri, Yacine, ci commune bu Mbour dañu leen rejeté. Mooy li tax nag maître Tall mi doonoon candidat Yewwi Askan Wi ci diwaan Mbour jàkkaarloo taskatu xibaar yi, nee na préfet bu Mbour moo bokk ci yëf yi, maanaam moom la tuumaal ni complot la. Nañ déglu maître Tall.
Dafa am loo leen di xaar ak yooyu, kon dossier bi complété wul, kon du ma leen jël. Sunu mandataire nag déet, waaye mu ni ko non, bu fekkee dafa am loo leen di xaar ak nangam sangam, maanaam jamono ji muy wax loolu ak sunu mandataire, dossier bi lépp mu ngi sunu mandataire yi ñu ngi ko téye. Préfet bi xoolul, neewul jox leen ma ma vérifier, neewul kaa ma defal leen récépissé de dépôt wala ma jox leen benn au moins attestation wala décharge bi wala ni déposé ngeen. Mais xanaa sax ñun sunu dossier, sunu liste, même bu fekkoon dafa am ay loo xamante ni peut-être lu matul la, mais du nekkul information bi ñun ñoo koy joxe, ñoom ñoo war a xool ne gannaaw bañ ko càmbaree gis nañ ni matul. Mais comme ni ko loi bi waxee, may nañu 72 heures, lépp lu ñu war a mottali ñu mottali ko, mais demeewul noonu.
Mu nekk kàddu yi maître Tall. Kon jàpp leen ni listu Yewwi Askan Wi ak Gëm Sa Bopp yëpp jàllul fële ci diwaanu Mbour. Tambacounda itam juróom-ñeenti coalition ñoo soobu déposé seen ay liste, waaye ñaari liste dong daanaka la ñu jàpp ni baaxuñu, mënuñu leen a dalal, am na manquement yoo xam ne am na ci. Ñu dem ci Tambacounda fekki fa Mamadou Samoura.
Juróom-ñaari liste coalition ak parti politique ñoo jot a déposé seeni kayit ci préfecture bu Tambacounda ci li ñeel élection municipale ak départementale bu ñu war a amal le 23 janvier 2022. Juróom-ñaar candidature yooyu nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi teg seen bët ci mairie bu Tambacounda, ñeent ci ñoom bëgg nañu tamit lii di conseil départemental. Ñu fàttali ni ci njëlbéen juróom-ñeent formation ñu jotoon a déposé, waaye commission bi daal dina rejeté ñaar ndax ñooñu amuñu déclaration de candidature wala déclaration d'investiture, nga xam ne ay kayit lañu yu mënta ñàkk. Ba léegi préfet di Mame Less Kabou moo ngi rafetlu di taxawaay mandataires yi ak leader yi.
Commune bu Ciel nekk ca département bu Bignona itam, grande coalition Gëm sa bopp seen liste itam dañu ko rejeté. Mandataire ba ni wote taxas genn wet la te daañu jël benn huissier bu ñu toppee loole ci wàllu yoon ndax jaaduwul. Pape Boubacar Diédhiou la tudd.
23h40, donc avant minuit, ba ñu àggee ñu fekk nañ fa nag ay nit ñu bëri, ay mandataires yu ñëw pour déposer. Waaye fekk nañu nag bureau sous-préfet amoon benn mandataire bu fa nekkoon. Comme ñun suñuy dossier xawul woon a réglé, ñu daal di dugg ci secrétariat bi toog fa pour mën a def réglage yu mujj yi. Récupérer samay dossier bi may ñëw pour jox ko, ma dajeek moom mu toll ci buntu bureau di ko tëj. Ma ne ko: mais monsieur le préfet, ñun dañoo bëggoon déposer. Mu ne non, du ngeen déposer, du ma fi jël seen benn dossier. Dàq ñu ne génn leen sama bureau. Xam nga su ngeen génnul, je vais appeler les forces de l'ordre. Finalement ñun on n'a pas déposé nos dossiers, muy lu ñuy naxarlu parce que sous-préfet lu mu def tegu ko fenn. Saisir nañ huissier, huissier bi dina def constat bi. Bu defee constat ba pare, ñu def suñu recours déposé ko SEDA. Waaw, te nag duñu fa yem nag, bu nu fa amul nag gain de cause, jaral nañu dem ba cour d'appel nag.
Ma nga noonu le. Kon boobu moom du wàllu yoon waaye jaay doole la, génn leen ci biti waa boobu police ñu génne leen. Alors Pastef ak Gëm sa bopp, Birahim, manque d'expérience la wala méthode la, doxalin waa Benno Bokk Yaakaar la? En tout cas fi ñu leen gàntal bari na de.
Ñaar yëpp a ngi ci. Manque d'expérience, su may jël manque d'expérience plus Gëm sa bopp lay gën a wax ni am na manque d'expérience. Mais Pastef peut-être expérience bi ñu am, on le sait, ci législative la woon ak ci présidentielle. Sauf que mode de scrutin bi ñu jëm ak élection territoriale yi ñu jëm dafa wuute ak muy présidentielle wala législative. Donte am na ay liste lu ñu woowee majoritaire ak proportionnel. Mais manque d'expérience sur le plan politique, léegi dañu am expérience. Parce que le fait que ñu wax par exemple Mbour, mandataire ba dafa daw ak liñ ko yónni woon dem féete ci beneen coalition. Mais dans le jeu politique, muy pouvoir muy opposition, ku ci nekk boo mënee jënd sa morom di nga ko def. Sur le plan financier. Maanaam tey pouvoir bi peut-être ñoom ñoo am xaalis. Wax nañu ci kaw li xew fële ca Matam ak Agnam Siwol ak Farba Ngom. Mais c'est de bonne guerre li ñu ko mën a waxee. Yore naa sama xaalis, maa ngi seet ci biir mandataires yi wala ci ñenn ñi nga xamee ni mën naa leen rallier à ma cause. Bu jaree génn xaalis, ma génn xaalis jox leen. Mais moo tax ñu ne léegi conviction politique, foofu la problème bi nekk. Gis nga nga am benn appartenance politique, nga ne ni da nga am idéologie sur le plan politique. Bu fekkee ni gëmoo boobu la idéologie, pour ñu jënd la dafay yomb. Te loolu moo dal ñenn ci ay partisans wu Pastef, loolu moo dal également ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Gëm sa bopp. Sur le plan politique, c'est de bonne guerre, comme je le disais tout à l'heure. Ñoom seen bopp, muy Pastef muy Gëm sa bopp, bu ñu mënoon tey jënd ñeneen ci ay mandataires ci coalition Benno Bokk Yaakaar, il l'aurait fait. Wàllu Sénégal, gis nañ également ci yenn ci ay jafe-jafe yoo xam ne am na ko ci yenn ci ay bërëb. Mais comme la loi elle est là, sur le plan électoral am nga lu ñuy woowee des modes et voies de recours. Voies de recours yooyu, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk dañuy yore seen conseiller juridique, seen conseiller politique ak ñoo xam ne dañuy am xam-xam ci wàllu élection. Ñoo leen di teg ci yoon bi ñu war a jaar pour mën a def recours. Parce que weesoogul, parce qu'on sait que boo xësee ba déposé, mën nga am 3 fan yoo xamee ni di nga def li nga xam ne moom mooy recours. Yooyu les recours am na plusieurs étapes yoo xam ne dina ci dem. Dina dem ca li nga xam ne moom mooy cour d'appel, dina dem ca cour suprême. Foofu sax ñu may leen 10 jours, ñenn ñu may leen 8 jours gannaaw décision cour d'appel. Ça veut dire que période contentieuse lañ nekk. Liste yi nga xamee ne jàll na, liste yi nga xamee ne jàllul, yooyu yëpp mën nañ ko lijjanti peut-être dans les jours et semaines à venir. Ñoom nag ñoo war a Fàgguwaat, geeturuwaat pour mën a dellu si bu fekkee ni dafa am seen liste yoo xam ne dañ leen a écarté ci yenn ci ay diwaan.
Mamadou Fofana, est-ce que bu fekkee lu toll ni ay élection ci am réew, donte élection locale la ni ñu koy faral di wax affaire quartier, mais ay élection la. Bu fekkee jeu yu ñàkk fayda yooyu def ci am, mandataire dañu ko jënd, mandataire dafa daw ak liste yi, est-ce que du bu yàggee nag yooyu bu ñu ko bàyyee banaliser ko nii, topp ñu leen ci wàllu yoon, wala yoon jàppandalul ñu ñuy dem ak seen ay liste ñu topp leen, est-ce que du dem ba décrédibiliser suñu ay élection nag quand même?
Décrédibiliser élection politique la mooy indi élection. Alors ci kaw politique bi, tous les moyens sont bons côté bu mu mënti nekk pour nga maintenir wala nga préserver say chances par rapport ak ci échéance yi nga jëm. Maintenant, vigilance bu ñi nga xam ne ñoom ñooy les coalitions en liste wala parti yi nga xam ne ñooy dem ci élection, ñooñu ñoo war a xool les profils de personnes yi nga xam ne ñoo nañuy def ay mandataires et autres. Parce que Mansour, am na nit koo xam ne ba àdduna du tukki du jaay ngorom, mais am na koo xamante ne kii nu mu mënti demee, boo ñëwee bul sonn, day vendanger lu mu yor dem yoonam, yoonam new ci, parce que ce qui importe pour lui mooy l'argent. Beneen bi mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllum Pastef ak Gëm sa bopp, ñàkk expérience da ci am. Mais beneen bi, ñoom dañoo attardé wu trop ci ay affaire u investiture. Or ces élections là dafa metti parce que paperasse yi nga war a joxe dafa bari. Imaginer nga war a joxe turu nit, turam ak santam, ba pare ci biir carte d'identité yi turu papa ak yaay newu ca, il faut nga uti ko bind ko ci, war a dem seeti ki ngay dugal ci biir liste bi mu signé. Xam nga kooku bu amul expérience ak temps bi nu mu xatee, mais pour nga forclos day gaaw. Benn forclos mooy déposé woo à temps. Pastef beneen bi ki nga xam ne moom mooy Ablaye Tall bu Mbour. Li ci ëpp liñ leen di toppee mooy ay question de fond. Question de fond bi mooy lan? Tey jii nii ñu ne la da nga war a am 70 conseillers, nga ñëw def 60 conseillers, loolu dañuy rejeter liste bi. Beneen bi, bu fekkee respecté woo parti bi, dañuy rejeter liste bi. Donc loolu yëpp dafa nekk ay question de fond yoo xamante ne nii ça fait l'objet de rejet et que gars yi amuñu tey jii nii chance pour di maîtriser surtout les règles du jeu, mu dina bu ñuy dem élection ñu xam lan moo leen ci war ak lan moo leen ci waru.
En tout cas doy na waar. Djibril Ngom moom moo jëkk ubbi bunt bi ci mandataire bu daw ak liste ya kenn tegu ko bët. Looloo ngi xew ci diwaanu Tambacounda, waaw, diwaanu Matam, ngeen jéggal ma. Leerali ak Alassane Balde.
Luñ dul fàtte benn yoon ci taarixu réew mi jëm ci wàllu politique, liste coalition Yewwi Askan bi lañ daal di gàntal foofe ci diwaan ba bawoo ci autorité préfectorale yi. La ko waral nag di seen mandataire bi nga xam moo daal di rek bàbbeeku wutali coalition au pouvoir di Benno Bokk Yaakaar ci waxtu yu mujj, yóbbu nag li nga xamante ni mooy seeni document ba tax mënuñoo déposer seeni liste. Moo ne nag ñenn ci ay analyse politique jàpp nañ nag loolee mënoon na ñàkk bawoo ci boobule coalition fare ci kujje gi. Mu ñoom ñoo ñi xam ne nag ñoom mënoon nañoo bind benn bataaxal rek daal koy cacheté, sukkandiku ci xaralay mujj yi rek ngir jébbal ko ki nga xamante ni mooy autorité yi, ndax administration këyit la xam. Raf ci dolli boobule bataaxal sax waroon nañ ko jébbalit waa Sénat, ndax ñoom ñooy organe bi nga xamante nag mooy saytu lépp lu jëm nag ci wàllu doxalin yile élection. Gannaaw nag jamono ji ubbi nañ li nga xamante ni mooy phase contentieuse bi, ñoom nag ñu jàpp ni dafa jot ñoom ñu daal di saisir cour d'appel bi ci 3 fan yi ñu demal, bu fekkee ni noppi nañu ci notification bi. Naam nag politique yëfi gentleman la, teewul coalition bi am nag sañ-sañ ngir rek ut kenn ku nga xamante ni mën na ko wuutu foofu la ci diwaan ba, ndax ndogal bi moom moo ko yeeyee. Bu fekkee ni sax li nga xamante nag ci wàllu yoon dafa mel ni nag amul lenn lu nga xamante ni rek tëral nañ ko jamono ji jëm ci fànn googe.
Ci diwaanu Sédhiou itam na la fa yëf ya mel. Coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ni bii dañu déposer seen ay liste d'investiture, responsable départemental bu grand parti bu Malick Gakou ak yeneen responsable yu tënku ci boobu les formations daal di quitter li nga xam ni moo di coalition Yewwi Askan Wi dem ci Benno Bokk Yaakaar. Moom Lamine Gueye ma ngay expliquer lan moo motiver décision boobu mu jël, ñu teewlu ko.
Man ak samay xarit yi nga xam ne déjà il faut que ma préciser ko, bokkuñu parti politique. Man maa ngi grand parti, sama xarit yi ñu ngi PDS, am na ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen parti yi, mais dañoo jugé nécessaire def déclaration bi, ñëw jàppale le maire sortant Abdoulaye Diop. Donc dañoo jugé ni bañ xoolee ñi nga xam ne bëgg nañ nekk maire, moom moo am le meilleur profil et vu les réalisations yi nga xam ne jot na ko fi def, dañ ko war a pousse mu am deuxième mandat. Donc loolu sax du affaire parti politique, mais affaire Sédhiou la. Maa ngi woon coalition Yewwi, déjà man maa nekkoon chargé de com bi au niveau départemental, mais déjà coalition la bi nga xam ne c'était une coalition en problème. Déjà problème investiture yi amoon na fa, bëgguma dugg ci détail trop. C'était inadmissible de voir que dans tout un département bi nga xam ne 14 communes la, ñu jël communes yëpp di investir waa Pastef foofu. Dans le département aussi ñu investir leen 15 personnes au sein d'une même coalition bi nga xam ne am na grand parti, am na Taxaw Sénégal, am na PM, am na SET, am na PUR, am na yeneen coalition yëpp, ñu tabb benn parti te dañoo war a cheminer woon Ba législative, ba deuxième tour 2024. Donc compagnonnage bi, si c'est pas sincère, et puis amuñu profil tamit bi nga xam ne être à la hauteur ba gagner sax déjà. Donc nous, de manière lucide, dañuy xool ki nga xam ne tamit déjà mi ngi fi, am na doole, dañ ko war a may chance bu jégali ko.
Moom lu foofu waa ji li mu wax, gëm nga ko? Damay laaj dong de. Est-ce que ñoom am nañu crédibilité taxawar ci Sénégalais yi pour def campagne par rapport ak li ñuy joué diggante 3 fan yi? Est-ce que gëm nga li mu wax?
Politiciens yi de, El Hadj, xam nga ku mën a verte tey, suba nga rouge, gannaaw suba nga mauve, moom il faut s'attendre à tout ak ñoom.
Kon gëmoo ko? Ibrahima, gëm nga ko?
Waaw, xam nga man ci attitude de politicien la. Xam nga sànq ñuy wax mandataire bi nga xam ne daa jël kayit yeeg yëpp daw. Abus de confiance am ci. Souvent lan lañ lay wax? En politique, il faut jamais dire jamais. Xam nga lan la ñu war a xoolaat dans nos pays? Ce sera très difficile, pour ne pas dire sax impossible, la manière de faire la politique. Ni ñuy defee politique ci suñu réew yi, rawatina réew yu ñuy wooyee ay réew yoo xam ne dañoo ñàkk, moom moo njëkk ñaaw. Moo tax ba nit bu waxee tey nga gëm ko, bu subaa mu wax leneen, da ngay dem ba dootoo amati confiance ci ni ñuy wooyee nos hommes politiques. Mais pour loolu nag, xam nga lan moo ko doon changer ci ay jamono? Li ñuy wooyee conviction politique. Moom yaa ngi wax sànq ci ay école du parti, ku ci mel ni ñoo xam ne dañoo formé wu. Te quand tu prends le parti socialiste, ci ay jamono dañ la daan formé. Nga jël yeneen parti yi, da la daan am ay école du parti, am université d'été, université nangam, ñoo xam ne yow mi jeune bi dugg ci biir benn parti, booy dugg doo duggee parce que Mansour moo yore xaalis woo ma, ma dugg ci biir parti bi, mais dama am idéologie boo xam ne.
Ñu gën ci regardant par rapport à ce qui se passe là-bas.
Maa ngi lay jaajëfal Mamadou Fofana, suba ak jàmm. Birahim, kon à 12h incha allah.
Incha allah, à tout.
Aywa, ñu ubbi beneen xët, xibaaru sport ak Baye Mante Mboup lañ ci àndal. Xibaaru sport, Baye Mante Mboup, ñu maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay bu baax a baax, El Hadj.
Ñu doore ko ci éliminatoire mondial Qatar 2022, publication wu liste suñu gaynde yi jàkkaarloog Togo ak Congo, tey lañ koy xam ci aljuma ji incha allah.
Waaw, ci àjjuma ji. Kon jàppal na ci kanam tuuti nag, bu 10 heures jotee ci la Aliou Cissé fas yéene jàkkaarloo taskati xibaar nag ngir dikkaat ci nag li si gaynde Sénégal yi fas yéene laale seen diggante ak Togo ngir nag lu jëm ci wàllum éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022. Sénégal Togo nag dinañ ko amal ni ki 11 ci weerum novembre gi ñu nekk, bu 9 waxtu jotee foofu ci stade Kéguéwé nekk ca Lomé. Bu ñu ci jógee nag kon le 14 fii ci stade Lat Dior bu Thiès, bu 19 jotee, Sénégal fas yéene ci laale tamit ak ñii di waa Congo. Di fàttali nag bi mooy cinquième ak sixième journée bi. El Hadj, mën nañ jàpp ne sax yooyu la jogante, kon mën nañ jàpp ne Sénégal da ci nag jëm rek ngir wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations ñu fas yéene ko amal ni ki 9 fan ci weerum janvier, ndaxte Sénégal moom jot naa nag qualifié ci ñaareelu tour bu Coupe du monde bi. Moom ak Maroc rek ñoo nekk ñaari réew ñu njëkk a qualifié fii ci Afrique ngir lu jëm ci ñaareelu tour bi.
Dañu wax léegi ci beach soccer ak tournoi ba am ci Dubaï, Sénégal Iran lay dajeel demi-finale.
Waaw, demi-finale.
Iran de xanaa ñoo ko man.
Ah, Iran, El Hadj, bi ñu fàttali nekk naam ñëwuloon ci Coupe du monde bi, mais ci classement bu mujj bi moo nekkoon troisième ah. Waaw, ci classement mondial bi.
Ok.
En tout cas équipe bu baax la ñu yor de.
Iran de ah.
Waaw, équipe bu baax la ñu yor.
Waaye jàpp naa ne maa leen di gagné quoi.
Ah waaw, xam nga Sénégal nag démb moom dafa daanu ci kaw kanamu Émirats arabes unis, waaye teewul moo nag jël première place bi. En tout cas lu ci mënti am daal, Ngalla Sylla gëm na ne daal tey gone mi bu ñu nag defee fulla ak fayda ci boobu la jongante ñu fas yéene ko amal kon bu 16h jotee seen diggante ak Iran, war na cee mën a am ndam. Dañ ciy teewlu Ngalla Sylla, El Hadj.
Parce que même bu fekkee ne sax tey am nañ défaite boo xamante ne sax ñun ñoo jiitu woon par ñaari bal si, après defaruwaat rek, parce que déjà li ñu bëggoon mooy jël personne poule, Yàlla def na ko. Léegi nag dañuy am Iran boo xamante ne moom ñëpp xam nañ ne moom si équipe bi mag yi la bokk, parce que Iran moo jëloon troisième sur le plan mondial, ñu war a jouer wax moom. Bu fekkee ne sax ren Coupe du monde bi ñëwul woon, nit ñëpp xamoon na raison yi tax ñëwul woon. Donc si loolu nag dañuy xam ne Iran bi mujjee fa balax moom gagné nañu match boo xamante ne ba tey ñun seen équipe bi ñu ngi koy fàttal ko, muy match bu serré boo xamante ne bi mu desee 18 secondes la ñu gagné woon, muy match boo xamante match de référence la woon ak ñun. Donc di wax ne rek ne xam na li ñuy xaar, match bu méttee métti, yaakaar am na, parce que xam na gëm naa ne sama jàmbaar yi wala xale yi moom vraiment buñ récupéré bu baax, Yàlla defal leen jàmm, mën nañ dugg si match bi si jàmm, génn si ak jàmm.
Ñu doon teewlu kon Ngalla Sylla. Sénégal ak Iran kon bu 16h jotee lay doon. Beneen demi-finale bi nag fas yéene dox ci diggante Russie ak Portugal, loolu nag 14h45 lay doon. Match play-off yi nag 12h Paraguay dina ci laale ak Espagne, 13h15 minutes nag ci diggante Émirats arabes unis lay doon ak équipe bi di Japon.
Alors Baye Mante, ñu wax léegi ci wàllu nawetaan, ASC Goney tey Dañu sóobu ci social.
Waaw, ñoom nag gis nañu ne nag au delà lu yëngu ci wàllum sport bi nag, faaw nag ñu gën a nag protéger alam bi. Tax na ba kii di seen président di Assane Konaté, ñoom ak nag membre ASC bi yëpp amaloon nag ab journée de sensibilisation ngir nag gën a setalaat yooyu seen gox boobule. Kon dañ ciy teewlu Assane Konaté ak kii di Mohamed Diaw.
Jafe-jafe bi daal suñu bassin ci bassin bi, yaakaar naa ni li ci ëpp mooy mbalit mi nga xam ne nii mooy suñu jafe-jafe, te mbalit mi tamit ñun ñoo ko ci tuur. Feebar def ci laxasu, leneen ak leneen def ci laxasu, ba nga xam ne par exemple quoi loolu daf ñuy indil tamit ay gàllankoor, lu mel ne par exemple quoi sibbiru bi daf fiy bari, lu mel ne tamit li nga xam ne par exemple quoi ku lu waay sor sànni fi, loo xam ne par exemple quoi loo xam ne sax mun nañu sax tey sax imaam wax na ko, est-ce que sànni wuñu sax nit te ñun yëguñu ko, parce que li ko waral mooy bassin bi lëndëm na, bëri na garab. ASC Guney tey dafa jóg uniquement par exemple pour sensibiliser population bi yëpp, pour waxtaan ak ñoom, parce que nag bay si sa weewu tànk. Je pense que par exemple quoi mënuñu d'accord ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci bassin bi, suñuy jigéen, suñuy jabar, suñuy jarbaat jël mbalit bi nga xam ne par exemple quoi tey mooy indi gàllankoor bi, mooy kale ndox mi, di ko tuur ci biir bassin bi. Loolu moo dul yoon.
Alors Baye Mante, ñu wax léegi ci wàllu lamb ak tournoi bu CEDEAO, Sénégal Niger ñooy jogante par équipe.
Ah, par équipe, waaw.
Ah. Kañ la? Samedi.
Loolu nag waa ni ki samedi la. Kon Sénégal ak Niger mooy affiche nag jëm ci wàllum finale par équipe tournoi bu CEDEAO bi nga xam ne tàmbal nañ ko nag ni ki démb foofu ci arène nationale. Jàppale nag Sénégal kon élage ci poule A bi mu nekk moom 6 poñ la ci am, topp ci nag Gambie 3 poñ, Côte d'Ivoire moom daanaka amul benn poñ. Kon ñu jàpp ne sax kon Sénégal ba mu demee nag ca demi-finale ga, moom moo daan ñi di waa Burkina Faso 5-0. Kon Sénégal seen mbëri nag ñoom ñoo daan mbëru Burkinabé yi juróomi yoon ci nag final gi. Niger moom dafa daan ñii di waa Sierra Leone, Ghana ak Nigéria. Ñu jàpp ne kon El Hadj dina nekk nag final gu am solo bu ñu gisee taxawaayu ñaari équipe yooyu muy Sénégal ak Niger. Compétition nag par catégorie de poids, kon tey jii nag la ñu koy tàmbali. Sénégal nag di fàttali ñoom mbër yi leen fa teewal bokk na ci Boy Faye ci 120 kilos, Ordinateur 100 kilos, Gandia Fama 86 kilos, Ngor Ñaax 76 kilos ak Moussa Ndiaye 66 kilos. Sénégal nag mbébétam du lenn lu dul moom mi nga xam ne mooy raaye gi def kéem kattanam nag ba def 100% par équipe ak par individuel. Hélas, ñu jeexalee ko rek ak lu jëm nag ci wàllu.
Fan la lamb yi am? Arène nationale.
Arène nationale.
Ok, d'accord.
Xam naa tey di nga dem si sànni kon wala da ngay bàyyi final.
Maa ngi ci foire bi quoi.
Yaa ngi ci foire bi. Waaw, foire bi est-ce que tey duñ ci àndal sax? Kon ñu jeexalee ko ak lu jëm ci wàllum nag championnat européen yi foofu ci Premier League bi. Kon seen 11eelu bëccëg bu 20h jotee, Southampton moo ci fas yéene laale ak Aston Villa. Foofu nag ca Allemagne, ñoom tey la ñuy tàmbali tamit seen 11eelu bëccëg, 19h30 Mayence ak Mönchengladbach la. Ca Serie A ba nag ca Italie, 12e journée bi tey la ñu koy door, 19h45 Empoli ak Genoa. Liga bu espagnol bi, 13e journée ak benn jongante tey 20h, Athletic bu Bilbao moo ci laale ak Cadix. Kon.